Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, dellusiwaat nañu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jëlee ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee Qurratul Ayn. Nu toll tey ci guddig 26. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddig 26 ga, ku ca julli 10 rakkaa, bu ci ne faatiha ak alqaariatu benn yoon ak qul huwallaahu juróomi yoon. Guddig 26 ga, ku ca julli 10 rakkaa, bu ci ne faatiha ak alqaariatu benn yoon ak qul huwallaahu juróomi yoon. Bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mu man, dees na ko musal ci sawara. Dana mel ni ku woor diirub jamono jépp, te dees na ko bindal tiyaaba ju toll ni limu biddiw yépp ak xobi garab yépp, ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee, dees na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail, ñu gunge ko ba tabal ko àjjana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.